Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn wéyal li nga xamante ne mooy seen activité. Waaye di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal tamit woy dawlu yi. Mbokk yi, tey nag damaa seet si champion, seet si ndaanaan, seet kenn koo xamante ne à chaque fois bu actualité amee dañ koy ñëw seet si waxtaan ak moom, muy 5 tonnes. Neen léegi tuddatu 5 tonnes, léegi mooy prési. Prési dañ koy woowee prési. Prési, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, prési moom la moo gars yi di wax Alaaji Mbay, nee naa ko fexeel ba nag bu lépp jàllee dee mu continuer di wax Alaaji Mbay rek, di wax prési. Waaw, prési, gars yu bëri léegi prési lañ may wax de.
Mais lu waral turu prési bi?
Ah mais gars yi xam nañ mooy loolu, àdduna Yàllaa ko moom. Waa Pikine dinañ prési lañ may woowee fan yii.
Waa Pikine.
Mais nag di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, ñuy sant suñu ñaari waajur, di sant képp kuy bëgg 5 tonnes, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di sant àdduna, di sant géejawaay, di sant waa diaspora bi, di sant ku ci mel ni waa France, xam nga ku ci mel ni ay ñoom Mama Kati, ku ci ñoom Abdou, xam nga di leen siyaar bu baax, xam nga lambaay lambaay bu mag bi, xam nga di sant suma xarit yi nekk foofu yëpp, maa ngi siyaar bu baax, xam nga di sant ku ci ñoom Abdou, xam nga di sant ku ci mel ni ñoom Bamba Faye, maa ngi siyaar bu baax daal, di sant képp koo xam ne da ngay béggee 5 tonnes, di jox ñëpp seen wàccuwaay quoi, di la siyaar bu wér.
Am na solo, mais 5 Wolof Njaay nee na ragal a féete day xañe li nga xamante ne mooy wërsëg. Sa diggante ak waa Pikine ni combat bi dañ see saf-sap, Ama Baldé nga àndal.
Non, xam nga tey li ngay wax noonu daanaka mooy loolu quoi, débat bi mënul dikk rek nga dugg foofu, loolu dafa gàtt, dafa gàtt. Journaliste bu fekkee ne ko professionnel da nga koy dem defi jiwaat, dañoo war a waxtaan ba waxtaan yu tollu foofu, waaye bu dikk rek.
Non non, ci actualité la ñuy wax.
Non non, mais dafa gàtt, dafa gàtt.
Non, ci actualité la yow wala la dafa laa déranger.
Non, déranger wu ma sax, mais rek na gën a kii question war naa gën a am kii quoi, mooy loolu.
Non, dafa mel ni da ngaa dugg ci combat bi laa lay laaj.
Waaw, àdduna daal Yàllaa ko moom, mooy débat bi daal saa dama la wax mooy. Làmb la ju neex joo xamante ni xam nga sénégalais yi ñu ngi koy bàyyi xel. Képp koo xamante ni xam nga da ngay bëgg 5 tonnes tamit yaa ngi koy bàyyi xel.
Xam nga mel la ngaa ragal.
Waaw, damaa ragal, waaw. Xam nga te wax waa Albourakh tëgg nañ làmb joo xam ne xam nga sénégalais yëpp ñu ngi koy bàyyi xel daal vraiment. Xam nga ñoom moom seen wax bari na, xam nga jàpp nañ ne ñoom ñoo Yàlla ju ndaw, waaye nag vraiment ay événement yu kenn dul kii dañuy tëgg quoi. Vraiment.
Mais fi nga bokk doo ko fësal, lan la, lan daa am looy xalaat wala daa am loo xamante ne da nga koo tiit wala lan la?
Waaw, daal lu may xalaat, waaw, daal lu may xalaat, àdduna Yàlla ko moom. Mais daal xam nga nekk na làmb ju neex joo xamante ni xam nga Franc waxam bari na, lamiñ bi rëy na, xam nga vraiment tey et puis nag vraiment c'est normal quoi, nekk na ci ay guddeem xam nga. Et puis am na kattan, et puis xam nga mu ngi si ñaan, mu ngi ñaan lu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Motivation bi lan la ba nga jël ay engagement dem ànd ak waa Kër Ama?
Waaw, xam nga ñun moom ay sénégalais lañ, dañuy liggéey, waxuñ leen ne ànd nañ fi, waaye exemple ñun ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax, xam nga. Di wax ne tey ñun xaalis dañuy topp, comprendre, te et puis ñun dañoo yor lu wér loo xam ne suñ borom dafa doon xam ne Yàlla nag mooy borom faxaali li ma yurut quoi. Mais xam nga suñ borom dogal na ne man góor gi bi ma dalee jëflanteeg moom ba léegi mosuma ci am déception quoi. Comprendre, kon tey man sañ naa jël engagement ci lu ne, xam nga. Mooy loolu, si ka xaalis daa jaam ni su waxee am naa droit dem dikkal la, xam nga, pour nga am preuve. Man gëm-gëm boobu la am. Xam nga di sant képp koo xamante ni xam nga da ngay 5 tonnes boole na la góor gi vraiment, xam nga. Nga gis résultat, ndax góor gi man boole gu ma ko ni am ci déception. Yàlla dimbal na, am na ñoo xam ay problème doom, am ñoo xam ay problème këyit, am ñoo xam problème mu leneen ak leneen ak leneen. Kon tey xam nga sénégalais mënul wax morom sénégalais lu mu gisul. Comprendre? Waaw, di leen jaajëfal bu baax, di wax góor gi daal sa waay lu dul dee da koy faj, Yàlla suñu borom may na ko, Yàlla nag mooy borom faxaali li ma yurit. Moom mooy maye. Xam nga moom mi sax guddi ak bëccëg, xam na lu leer ak lu lëndëm quoi. Mais góor gi man xam naa lu mu mën ak lu mu mënul quoi. Vraiment xam nga tey góor gi mooy li may wax chaque jour rek, foofu ma ci réew ma ci dama ci liggéey. May la xaalis moo gën a yomb man ma yóbbu la fa. Ndax man gëm-gëm boobu laa am.
Góor gi yàgg def, waaw, góor gi yàgg def ay preuve, macha Allah, ñu ngi fa yóbbu ñëpp gis nañ ci seen bopp. Mais ak Ama kii Franc allure bu muy dawee nii ngeen pare pour tëral ko, est-ce que loolu dina yomb?
Waaw, xam nga àdduna Yàllaa ko moom daal, comprendre di sant képp koo xam ne yaa ngi bégee 5 tonnes daal, di la wax daal xam nga nañ ci am xel mu dal bu baax a baax a baax. Comprendre àdduna nag Yàllaa ko moom daal, xam nga. Te nit ki li nga nekk da nga ko war a, da nga cee war a am fulla ak fayda mu jaral la ko. Comprendre ma la. Mais àdduna Yàllaa ko moom daal, àdduna Yàllaa ko moom. Comprendre li ma la mën a waxal si gàttal daal boo wax la ko mooy. Dama la mën a wax mooy góor gi daal jàmbaar la daal.
Assuré na leen làmb.
Àdduna Yàllaa ko moom. Xam nga tey comme xam nga tey boo seetloo man bu njëkk dama ko làmb dara man la diw day daan, diw day daanu quoi. Mais xam nga léegi da ngay nekk foo xam ne nekkutoo même porte kii, xam nga. Te kii dëgg làmb ji nag même bu fekkee mënoo ci moom lu bari tamit bëggoo di communiquer tey di yàq làmbam quoi.
Comprendre, mais man moom ni ma barke moom Cheikh Fall xola ni ma vinto bi leeree ne barke Serigne Saliou Mbacke fii la nekk ñoo ko jënd. Ni ma leeree ni sañ naa ko naan amu ci benn jafe-jafe, noonu la ma làmb ji leeree léegi nii.
Moom la làmb bi leere.
Ni nii la ndab liy demee. Mais nag xam nga da ngay toll foo xamante ni fi nga toll ci réew mi dootoo mën a wax quoi, xam nga. Da ngay tënk sa bopp te xam nga ñu duñu ay sëriñ. Mais am nañ droit dem gëstu ji xam ci lu leer loo xamante ni mooy loolu quoi. Comprendre, góor gi moom saa lu dul dee suñ borom dogal na ni jàmbaara da koy faj. Foofu ma ci nag réew ma ci képp ko bëgg mu boole laa góor gi da nga may woo ci 76 635 10 78 mooy numéro askan bi, 76 635 10 78 ma boole laa góor gi, incha allahu rabbi Yàlla baax na.
Waa kër Ama contacter 5 tonnes, est-ce que yomboon na pour mu jàpp ci làmb jeeg yooyu?
Dama ne la àdduna daal Yàlla ko xam nga tey, xam nga lépp solo ci àdduna mooy. Xam nga làmb man boo bëggee dégg-dégg ban bi ma commencé wax ci affaire ay góor gi léegi làmb instant yi su ma victoire yi ci amagun naa ci sept victoire fu mu toll ci làmb ci ay mbër yu mag, ay mbër yu mag yoo xamante ni xam nga suñ borom dogal na ne ma jàppalante ak ñoom. Xam nga ba ci am na ñoo xamante ne mais kenn du ci commune mbër bi nekk parcelle quoi, mooy Modou Lo quoi vraiment. Waaw, ko am am naa ci satisfaction bu mat sëkk daal vraiment sama diggante ak moom. Waaw, mais yeneen mbër yi nag am na ñoo xam dañoo liggéey après ku ne dem quoi. Waaw.
Est-ce que liggéeyoon ak waa liggéey ak waa kër Ama yomb na?
Waaw, dina yomb ci li ma leen wax bu ñu ko defee rek. Xam nga àdduna, xam nga tey lépp solo mooy nit ki. Su fekkee da nga ñëw wax sa soxla mu wax la ne lii ngeen liggéey. Teg la fexeel ba moom li mu la wax. Comme que mënoo jëlee engagement ne ko yow demal rek nga gérer yow kese. Kon da nga koy bàyyi moom lu mu la wax rek nga fexe koo defee noonu quoi. Man samay làmb saraxe mënut a seer a seer baag 150 000.
Ok.
Waaw, góor gi mooy saraxe mënut a seer a seer baag 50 000 quoi waaw.
Gis nañ combat Pokola bi jàppoon nga si ah. Nga ñëwaat bëgg jàppaat ci combat Ama Baldé bi, dafa mel ni léegi lu ko tëgg tasu ko yàgg waa kër Ama yi.
Waaw, xam nga di jaajëfal ko ci mel ni Kumba Balde nekk yaay ju baax joo xamante ni moom lu mu am rek xam nga waa kër Falaye Balde nekk benn moo ko gënal quoi. Te wane na ko te confirmé na ko. Ndax exemple mënoo ne tey muy préparé Pokola ne man Ama Baldé daan moom ma gënal Pokola daan. Waaw, kon loolu dañ ko siy jaajëfal bu baax a baax.
Ok, mbër mu mel ni Franc musul daanu, est-ce que jëflante ak moom actuellement dina yomb?
Waaw, xam nga instant yi man d'accord dañoo wax rek, mais Ama wax na ma dégg, wax na ma dégg. Alaaji Mbay nag léegi président la may woowee fan yi quoi, comprendre mais xam nga xëy na tey mën naa jot ci li ma war a jot rek ma gérer ko. Man moom bu neexee Yàlla suñu borom. Semaine bi di ñëw moom bu fekkee encaissé naa li ma war a encaissé may la diw day daan. Barke Serigne Saliou, àdduna Yàllaa ko moom daal.
Kon góor gi dee na la.
Xam naa kii daan comme wax naa ak ñoom wax nañ comme que wax nañ tënk.
Laa ilaaha illallah.
Xam nga tamit man mooy li ma wax rek, man du question damay comme ni ma waxoon see waxu téléphone, man ma mun nit waxee dara rek damay génn wax ko, man mënu ma téye loolu noonu.
Waaw. Ok.
Mais vraiment man xam naa ne dinaa ci liggéey quoi, am naa ci yaqin bu baax a baax.
Te combat boobu sarax ba bëriwul. Cinq.
Àdduna Yàlla ko moom. Ma sarax du bari, waaw góor gi moom ay sarax moom bariwul moom, ay kenn xamul la yoo xam ne ba daa bañ ba sax 15 000.
Ok.
Waaw moom mu ngi doon daal vraiment war a baati la borom bi laa la nekk nit koo xamante daal ko Yàlla may la daal vraiment.
Ok.
Waaw, tax nit nag buy wax da ngay xool moom li muy wax kanam gi ngay xool ba xam nu muy demee quoi waaw.
Ok. Cinq daal ku ko yëg rek mu yëg la.
Waaw non mais tamit non boo ma loo ma mën a yëgee te joxuma xaalis ma amul ma njëriñ, man xaalis laay topp quoi vraiment. Man moom sunu xaritoo xarit xaalis moo koy jiital quoi, man moom wax dëgg Yàlla xaalis laay topp quoi.
Ok.
Damay jaamu Yàlla def lépp waaye xaalis moom bu duñ toll moom laay topp moom.
Fu mu aw ngaaw fa.
Waaw, fu ma lu ñu gaayanoo wax ji lu mu neex neex nañ teg programme xaalis ba pare bu jàllee ñu nekk ci leneen quoi waaw.
Ok. Combat ba coow li bëri na, mais li gën a yëngal combat bi mooy keroog ki nga xamante ne mooy Modou Lo dafa génn àddu ci ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2, ne gis na statut yi nga xamante ni def na ko, gaynde gu màgget la, xam nga daa war a toog nangam ak nangam ba Balla Gaye génn ne daan na ko ci nguuru Ablaye Wade, daan na ko ci nguuru Macky Sall, nguuru Jomaay moo des. Yooyu kàddu nanu ko gisee ak ñoom ñaar seen waxante yi?
Waaw mooy li ma la xam nga tey Modou Lo dafa lekk avance bañ a wax rek mais lekk na avance bu Balla Gaye 2.
Nga ne?
Barke Sëñ Saliou dañuy tekki nit ñi xel pour bëgg gaa yi nguus ñu fàtte loolu ndax xam nañu combat Modou Lo jogo ñur mais faaw ñu def bataille psychologique ndax nit ñi communiquer ci kaw loolu ba ñëpp ne non combat ba dafa ñor mais xam nañu loolu du làmb ju kenn bëgg, du làmb ju raisonnable. Tu as raison, tu n'as rien à voir, loolu du làmb bëgguñ ko, bëgg nañ jëna làmb ju dul loolu booy Khalil. Oui loolu du làmb quoi, loolu du làmb, dañuy wax dëgg. Xoolal instant yi dañuy Modou Lo yow nañu wax dëgg lan mooy ay communication lan moo jaar ay affaire statut yow da nga statut ma di sa statut nga di sama statut.
Ok.
Modou Lo dafa mas a wax def communication ba dafa ci Balla Gaye 2 man li ma seq Modou Lo seq ma ko jogay mais dama ne loolu du làmb ju neex bëgguñu ko. Tey waa ñi ko tëgg ñu mooy mbokk jogay dañu def le tout pour jaay combat boobu noonu. Xam nga fexe nañ ba rey Sa Thiès ba produit am dee moom Sa Thiès dañ ko rey ba mu dee. Ñoo xam ne fi doon ñu taxaw bëgg a tànt Modou Lo jogay. Barke alxuraanu karim te maa la ko wax Modou Lo lekk na tuuti de mais fii dafa bëgg a dox ci kaw nit ñi yuuxu xaw a jaxase jogay ak àdduna ñu ne non combat bi jaar na nangam nangam moo tax muy baaxal loolu noonu ndax dañ ko ci proposé bëgg ko bàyyi mu dem.
Ah, fii rek la mën a jaar.
Yow sa waay, dama ne la xam na ne su taxawee ci ay waxu kese 5 tonnes dina génn yàq seen der, wax lu ne wecc. Moo tax fi mu toll ñu jaar foofu non sama esat di ñëw rek teg programme boobu noonu. Ba pare tegaat ne man maa indi Franc, kii ne moo indi kii. Xanaa sam ñu dégg sama wax bañ a dem, mais programme boobu lañ teg pour ñëw jour combat bi jaay ko, seen combat mën a taxaw. Mais dama ne la Modou Lo ñam na.
Modou Lo ñam na.
Ñam na de, ñam na bu baax sax, bu baax. Parce que joxuñ ko suuf sax.
Est-ce que jàpp nga ni ba àdduna du tukki si buñ bëraatee rek ki nga xamante ne mooy Balla Gaye mën na am ci kawam ndam?
Non, instant buñ bëree mu daan ko, Modou Lo ko man, mais da dul làmb juñ bëgg xalil. Soxla ñeneen làmb yu dul loolu. Jogay na fexe nu mu génn ci Siteu yi, kii Siteu. Xam nga mënoo am jàngoro mënoo jël jàngoro yëpp, mënoo fekk jàngoro yëpp nga jël Siteu ba pare di am loo ci expliqué. Na dem jëli fexe nu mu daan Siteu. Dama ne la barke Alxuraan, li tax Modou Lo ñëw def loolu, jogoy xëy def interview def alburax ak kee. Yaa ko sa xel yow lu mu la war a jox mooy combat bi taxaw na.
Balla mer na de.
Waaye bu meree dara dañu bëgg a jaay seen combat pour taxawal ko rek, loolu lañ Waaye dama ne mooy li ma la wax, lu fi jar wax jooju dafa taxaw.
bëgg. Ba ne ko Siteu dalaa daan.
Dañu bëgg a bataille psychologique nit ñi, loolu du làmb ju nit ñi bëgg. Ah nañu waaye.
Mais amateur yi am na ñu ko soxla.
Waaye kenn soxlawu ko, loolu du làmb. Ah, loolu du làmb jogay
Troisième fois Modou Lo war naa mën a am dara. Gars yi loolu lañ wax de.
Sa waay, dama ne la mën naa am dara ak lépp, waaye loolu du làmb quoi vraiment.
Mais cinq bu combat bi taxawoon, Modou Lo ñëpp wóolu nañ ko ci côté li nga xamante ni mooy entraînement physique ak yooyu. Est-ce que jàpp nga ni ci côté gàllaaj mën na cee sonal Balla Gaye ba daan ko ak yooyu?
Waaw, mais Modou Lo du si côté gàllaaj moo ëpp ba jogay doole, da ko ëpp doole. Da ko ëpp doole tey instant da ko ci gën a nekk, te boo dee xool jogay instant pour l'instant wéragul en 100%, amagul doole en 100% puis dire quoi. Man gëm-gëm boobu la am. Mooy li ma koy gëmee mooy mu ñëw daan Siteu avec la manière quoi.
Ok, mais amul droit faral Ama Baldé statique ak yooyu noonu.
Non, amu si droit, amu si droit.
Jogay.
Jogay am na si droit kay pour man Modou Lo nga, mais dama ne affaire stade wutul foofu dara. Bu ñu sonal sa waay, combat dafa taxaw. Gars yi xoolal lekk Modou Lo lekk na avance bi yàgg, dañuy bataille psychologique nii rek. Dama ne la taxaw na pour ñu bëgg a dox ci kaw nit ñi, mais xanaa waxu nit ñi tàmbale noo combat bi jaadu ñu delloo avance bi. Dama ne Modou Lo jox nañ ko ndàmpaay pour mu téye, moo tax mu génn communiqué noonu. Booy nañ waaye nañ génn débat boobu.
Mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2 nee na Modou Lo dafa delloo avance am, te gis nañ Aziz nee na lu tax jëluñu woon combat bi Sa Thiès moo taxoon. Yooyu ñaari version yooyu nan nga ko gisee?
Waaw, mooy li ma la wax, dama ne combat boobu taxaw na bu yàgg, dañuy bataille psychologique ci nit ñi. Comprendre nga, dama ne la combat boobu taxaw na. Li tax tey ñu dem jëm xam moo avant Siteu Jogoy di taxaw. Combat bi moo waroon taxaw, mais 5 tonnes communication moo tax ñu dem jëli Siteu pour fàttali nii. Modou Lo jógee Màkka ñu wax mu ne pareegu ma.
Ok.
Barke Alxuraan.
Mais Modou Lo Balla Gaye bu taxawee boobu après Sa Thiès, taxawaay Sa Thiès ci làmb dina compliqué.
Dina compliqué kay, dina compliqué. Mooy Modou Lo day des Géejawaay rek, noonu rek la demee. Man sama yoon nekkul ci Sa Thiès, Sa Thiès dundalu ma, joxuma 100 francs. Mais nit ñi sax yenn saa booy wax si wax Sa Thiès nii, dañuy jàpp ne da ngay wax pour ngir Sa Thiès dala fay, da ngay wax ngir Sa Thiès moo la wax ngay communiquer. Mais man damay wax pour réalité. Man réalité lay wax quoi, li raisonnable ku ne ko xam quoi. Comme tey dafa am loo xam nit ñi sa ñu ko wax, mais man sax naa ko wax rek, loolu kese.
Ok, gisoo Sa Thiès jëli Tapha Tine wala?
Waaw, yooyu yëpp ay làmb la, yooyu yëpp ay làmb la, mais dama ne la Modou Lo Jogoy da dul làmb, ñun xaaruñu làmb jooju, neexut, loolu du làmb. Barke Cheikh Waal Bra taxawal nañ ko bu yàgg.
Tey 5. Jàppoo ne boobu làmb dina neex.
Waaye loolu fa muy neex, xam nga ne neexut, yow mii sax xam nga ne loolu du làmb ju neex. Xam nga produit day yéeg ak a wàcc, ñoom xam nañ seen produit bi wàcc na bu yàgg, dañoo bëgg a defaraat affaire rek.
Mais c'est est-ce que Balla Gaye 2 genn gu màgget la?
Ah, loolu la Modou Lo waxee ne jàpp man jàpp naa ne li Modou Lo wax am ndax confirmé gu ko, man wana gu ma ne gaynde gu normal la gu Waaw, yow doo ñu bàyyi, yow Tapha Tine boobu da nga duma ko doo jogoy gi noonu rek.
duñ. Rek lu mu wane si diggante ak Tapha
Jogoy daal man bala ma koy nangul mu jàpp si duma ko daan ko avec la manière.
Mu duma Siteu avec la manière.
Daan ko waaw.
Nga door ko nangul.
Waaw, non, même bu ko daanee sax loolu du njariñam quoi, su jogoy daan Siteu du njariñam, mais war naa confirmer daal, confirmer bu baax, wane waat sama supporter ne je suis là daal.
Ok. Balla Gaye moo daan Siteu. Moo daan kii nga xamante ne mooy Modou Lo, mais gis nañ à chaque fois gars yi dañ naan Balla Gaye moo daan Modou Lo, mais day à chaque fois day bëgg di retourner waat di bëggaat li nga xamante ne mooy bëre ak Modou Lo.
Waaw, mooy li ma la wax, du làmb juñ bëgg ñun, du làmb ju neex loolu daa sawaay moom man mi di si wax ne sax xam naa ne du actualité daal. Ah, pour ñu sonn mooy li ma la wax, ñoom lii lañ bëgg mooy Modou Lo wax yow kenn ko ne am cinq doon génn wax loolu buñ ci di débat waaye gaan dañ génn. Ah, loolu du njëriñ waaye nañ wax leen waaye. Ah.
Mais Alioune Seye ak Eumeu Sène boobu combat gars yi ñoo ngi koy réclamer ba tey mu take.
Waaw, làmb la moom, làmb la, mais góob ma ne Eumeu Sène dina jël combat yooyu quoi. Ndax bëgg na combat yu gën a seer affaire yooyu pour am xaalis. Alioune Seye nag champion la, mais carrière mun na dim ndax li muy def gars yi bëgguñ koy dóore, bëgguñ koy bëre quoi, te mun na bëre, mun na xeex.
Face to face ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers beeg ki nga xamante ne mooy Ada Fass keroog, nan nga gisee
Waaw, ni ma ko gisee mooy dara beneen bi moom bu daanoo dañ ko war a ba rek daanu ba daan far force avec la manière nii ba ñu ba ko daanu ba. Bopp bu rëy bi daana ñu ba ko rek daana ñu da dof ko moom loo ci débat daan far force la.
Mais Ada nee na da koy jëli ji de.
Yow dama ne foofu moom débat jëru ko fa, bu daanoo ñu ba ko, bu nii la ñu ba ko, amul débat. Yow kay yafa avec la manière amul débat.
Luy loolu làmb ak nii ñoo ànd.
Ah yow doo ba da ngaa sañ loolu bokku jëm xelam sax du koy indaale ci làmb ji sax. Da ngaa sañ du ko sañ ma takkal ko rajo yi de.
La dëgg nii rek Ada Fass.
La ilaha illallah. Bu fekkee barke alxuraan kon moo Malick mu da xot licence am. Jar na man ma diggante xaalis bari ak lu ne ne ko sa waay na sa dem fii. Àdduna Yàlla ko moom, Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw.
Mais Ada ñeme na Lac de.
Waaw, c'est normal mu ñeme ah, c'est normal. Beneen bi daal saa kur man de la li ñuy wax ci moom lépp na ci combat bi laa koy xamee man damaa part personnel.
Mais combat bi jaral na ko de.
Waaw yow man nañ tëj débat bi.
Ah mais boobu làmb tamit war nga cee saf sàpp de.
Nañ tëj débat bi rek. Ma ci safe ci safe
Géej waay nga dëkk. Sa doomu ndey la de. Fekk dafa am lu nga xam ci làmb jooju.
àdduna Yàlla ko moom.
Làmb jooju moo am na loon ci xam.
Ay àdduna Yàlla ko, Yàlla baala, Yàlla baala.
Ok. Mais combat ki nga xamante ne mooy Jackson ak Bombardier taxaw coow li bëri. Ñi naan làmb la, ñi naan du làmb. Boobu nan ko gisee tamit?
Waaw, làmb ju neex na, làmb la. Xam nga làmb moom mooy li ma la wax rek, kenn ko da ngay jéem a teg ay pas yi baax na ci bomb ci Jackson quoi, vraiment pour mu dem ci kaw.
Ñi naan du làmb nag.
Mais làmb la, dañuy wax rek làmb la de.
Ban Jackson la ñu war a mën a gis ci kanamu Bombardier?
Mooy bu ñëw war a daan jag daan Bombardier pour bëreeg ay morom kese.
Ok. Combat bi maa doom du ci am problème moom Jackson.
Lu mu ci amee problème? Ba mu dugal ci de waaye saa garaaw nañ tëj lii rek comme wax ne ak.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Tey nangu woo wax, xaw ma lan mooy problème bi nag.
Non, wax naa sax de, ah ma bëgg a dugal laa bëgg a dugal rek. Laaj nga ma ci Ama Baldé Franc ma développé ci.
Ah.
Laaj nga ma ci ban Jogoy ak Modou Lo, ma ne la loolu ku ko tëgg naa fekk nga bu taxawee ñoom ay naa fekk lañ, loolu maa ko wax man.
Ok.
Waaw, loolu moom du laa mujj raisonnable quoi fay.
Ok. Mais maa ngi lay kontaane di la jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité. Di la kontaane bu baax.
Waaw, maa lay fay di sant ñëpp, di sant képp kuy bëgg 5 tonnes, di wax wax ji képp ku mu déranger maa ngi lay jégalu, di wax àdduna Yàllaa ko moment vraiment, di wax gars yi nañ tëgg ay làmb yu neex daal vraiment.
Jaajëf.